أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barakata Cheikh el Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare te di leen sant te di leen bal xaq te di leen bal xaq, te ñaan Yàlla at mu bees mi dugg ci di atum jullit, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulillahi rabbal alamin. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Serigne Moustapha moom Serigne Massamba Mbàkke, waaye di soppeeb Serigne Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak Serigne Muntaxa ci liggéeyal Serigne Touba saa su nekk, di roy Cheikh Abdoul Ahad ci dëgg. Moo amaan mbégte di dellusiwaat di jàkkaarloog yéen bi nu Yàlla mayee nu fekkee waat at mu bees mii, di ñaan Yàlla dugg ci ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin. May ñëw àndaat ak yéen ci siiratu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke mu Cheikh Ahmadou Bamba, di awwalu xalifaam, di koo xam ne dund gi géej la, xam nga fa ngay tàmbalee waaye mënoo koo dajal. Waaye laata ñuy ñëw ci ab taarixam, dañuy nuyu xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko lool, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak njabootu Sëriñ Basiiru. Waaye di ñaanal mbooleem mbokki Seexul Xadim yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Mamor mu soxna Anta Kan mu soxna Sëriñ Lo, ñu daje ñoom ñëpp ci Maam Maaram, li ko dale ci kër borom Daarul Muxti, jaar ca Daaru Salaam, jaar ci kër sëñ Balla Coro, jaar ci kër yu bari ba agsi ci kër Cheikh Massamba. Noo ngi siyaare seen xalifa yooyu leen fi wutu ñoom ñëpp. Waaye di siyaare it xalifa yi Cheikh Modou Moustapha yépp ña fi jaar te jiitu ji, Yàlla na leen Yàlla dolli ay leer. Waaye ñu leen wutu tey ci fi nga xam ne tey mooy seen barab yooyu, Yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo, di ko dale ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di ñaanal Serigne Abdourahman, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Waaye di ñaanal it Serigne Cheikh Mbacké Madina, moom Serigne Mbacké Madina, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di ñaanal xalifa Sëñ Aliou Mbacké ak njabootu Sëñ Aliou gépp. Waaye di ñaanal it xalifa Sëriñ Mahmadan, ñu koy wax Sëriñ Dan Xarilo, Yàlla yàggal ko fi ak njabootu Sëriñ Dan gépp. Di nuyu au passage Sëriñ Saliou Mbacké bu Sëriñ Mahmadan di sunu xarit. Waaye di nuyu njabootu Sëriñ Saliou Mbacké, ñu koy wax Sëriñ Saliou ambassadeur, Sëriñ Cheikh Sikap, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak njabootu Sëriñ Saliou Mbacké képp. Waaye di ñaanal njabootu Sëriñ Ibrahima Mbacké, waaye di ñaanal njabootu Sëriñ Xaadim Mbacké, waaye di nuyu ab xalifaam, di nuyu au passage Sëriñ Basiiru Mbacké mu Sëriñ Xaadim Mbacké mu Cheikh Modou Moustapha. Waaye di ñaanal tamit Sëriñ Moustapha Mbacké bu Cheikh Mahamadou Fadal bu Cheikh Modou Moustapha, moom it suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Cheikh Mahamadou Fadal gépp. Waaye di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Mahamadou Moustapha bu jigéen gi fi nekkoon ak ñi fi nekk, seen njaboot yooyu yépp Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Di nuyu Cheikh yi Darou Khoudoss yépp, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni si tey ñoo leen fa wóotu, di leen siyaare ci at mu tedd mii nga xam ne mooy atum jullit muy muharram, nga xam ne li ci xew bari na lool, rawatina nag ci Sénégal, rawatina yoonu murid bii, ñi ci gane jamono ak ñi nga xam ne génn nañ ci jamono yëpp ak xew-xew yi ci xew yëpp, lépp ci weer wi la xewee. Yàlla na ci Yàlla def dëgg dëgg tedd nga ci lislaam, Dàq ci mbas mi nga xamante ne si tey moo ñu sonal. Kon ñu fas yéene dugg ci waxtaane jëmb ju tedd joo xam ne dañuy laltaay aw askanam ak juddoom ak njàngam ak yaram, ndax loolu dana tax bu ñu demee ba xuus ci waxtaan bi lu yàgg-yàgg ci waajtaay yi danañ xam ki ni waxtaane mooy kan. Ndax Sëñ Tuubaa daf koo tànn ci aw askanu ngor ak askanu diine, ndax ko xam Sëriñ Tuubaa Mbàkke dëgg, xam li mu présenté, képp kuñ koy tudd di ko tudd, kooka mën naa ne lislaam lay doon ba jeex takk, alxuraan lay doon ba jeex takk, yonent bi lay doon ba jeex takk, ndax léppam noonu la ko séddalee ci cër yooyu. Cheikh Mamadou Moussa nag du taawub Cheikhul Xadim, am nañu ko ci jiitu di ay jigéen, am ci ñu ko ci jiitu di ay góor yàlla, nekk ay takkandeer yu Cheikhul Xadim yoo xam ne ay jant lañ. Waaye yàlla dogal na nag moom la fi jëkk a bàyyi ci ñi ko fi wuutu ci ay góor yàlla. Yàlla dogal mu waroon a mottali yéene Sëñ Tuubaa ji nga xam ne xilaafam gépp mën naa ne sosu fi dara, waaye daf doon sof rek di mottali yéene Sëñ Tuubaa ji nga xam ne moo ko bëggaloon boppam te yàlla dogalu ko. Noona yëpp ni la ko laltaaye ba mboolem koo xam ne si topp na ci moom ku nekk ca noonee nga nekke ba agsi ci sët yi, ba agsi ci Sëñ Muntaxa Mbàkke mi yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Amadou Moussa nag doon bokkum Sénégal gépp, waaye di bokkum diine gépp, te noonee mu bokk ak ñoom ci dara te noonee la ko doxalee, te loolay dong buñ ci yemoon dana doy aw waxtaan ci jëmm. Waaye askan wi mu bokk askan wu yàgg ci ngor la ak diine, te mooy askanu ndaam ak askanu kokki ak askanu mbakol. Te bu ñu limee ñooñu, askanu ndaam moo dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci daam isamu Babacar mu ndis mi. Waaye bu ñu demee ci askanu kokki doy na sëkk ñu ne Maxtaar Ndumbe moom mi sañcoon kokki. Waaye bu ñu ne askanu Bakol mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax saa xewar, door a ñëw nag ci ki nga xam ne ci la ñu baax ñi ci réew mi yépp branche, muy maam Maharam. Kon mooy li ko sëñ Musaa Ka di tagg rek naan mooy sëtu Maxtaar Ndumbe ak sëti gaydel ya fa daam di fonki, daan ne ko amoon ay jaloore rek door a xam daam. Ndax askan yooyu ñi ci bokk ñëpp kenn ku leen yàpp ci àddina amul, defi leen yàpp ci diine ji, waaye defi leen yabit ci li nga xamante ne fii mooy alxuraan ji. Soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy waajuram, bu ñu dee tàmbalee ci moom, te nga xam ne ci côté ndaam gi da ngay wax ne ki nga xam ne mooy soxna Aminata Lo, Tafsir Maxtaar Binta Lo moo ko jur. Tafsir Maxtaar Binta Lo moom mii nag Madu Mbay Tooj a ko jur, Madu Mbay Tooj Tooj a ko jur, Tooj Madu Ndumbe ko jur, Madu Ndumbe ak Maxtaar Ndumbe ak Mareema maami Sëñ Tuubaa ñoo bokk Sàmba Ayib Jóob bi nga xam ne moom mooy waaju, mooy seen waajur. Waaye boo dir si waatee rek ne soxna Aminata Lo, soxna Xarimaam mi ko jur, Aminata Jóob mi ko jur, Yàllaa ko jur, Yàlla mi ko jur, Ali Seneba ko jur, Ali Seneba ak Mbërgu Demba Seneba ñoo bokk ndey ak baay, ak Njaay Demba Seneba ak Njuga Demba Seneba ak ñañu bokkal wala soxna fa nga xam ne moom lañ bokkal. Waaye Mbërgu Demba Seneba sëñ Modou Moussa ñëw na ci, ñëw ci Àll Demba Seneba, ndax Mbërgu Demba Seneba moo jur Balla Mbërgu mi jur Dampuri Sàmbu, mi jur soxna Sëli Lo, mi jur soxna Anta Kan, mi jur sëñ Mor Anta Sëli, mi jur Sëriñ Tuubaa, mi jur Cheikh Modou Moustapha. Waaye boo ñëwee ci ki mu bokkal ndey ak baay muy Àll Demba Seneba, moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Yàlla Xujja Kumba. Yàlla Xujja Kumba moo jur Aminta Jóob, Aminta Jóob moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Xarimaam Jóob, Xarimaam Jóob moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Aminata Lo ak Ale Xarimaam. Soxna Aminata Lo moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Mamadou Moustapha.
Waaye foofu yëpp bokk na feek ñu bari, bokk na feek sëñ Madiba Sylla, ndax Mareema moo xarimaam ñoo bokk ndey ak baay. Mareema moo jur Maxtaar Mareema mi jur sëriñ Madiba Sylla. Waaye bokkaat na feek magi boppam joo xamee ne que nii jigéen la, nga xam ne moo dem ba fa nga xamante ni si moom la ñuy wax Gelongal ci kër sëriñ Ibra Mbàkke wala kër sëriñ Mamor mu soxna Jaara mi bokk ak sëñ Tuubaa lépp, ndax Penda bu yow moomu moo jur Binta Jaxate ak Mareema Jaxate. Binta Jaxate moom lañ yóbbu woon kër Xaadima Jaxate Kala, mu am fa Ëstu Mbàkke Jaxate, mu dem uram, mu dem fi nga xam ne mooy Touré Fass, am fa sëriñ Hadi Touré. Sëriñ Hadi Touré kon jarbaatu Cheikh Mamadou Moustapha la. Waaye Mareema Jaxate moomee waajuram soxna Penda bu yow mi bokk ak ki nga xam ne xarimaam Jóob ndey ak baay, moom it mboolem doomi sëriñ Kokki Njaga Isa yi yu jigéen yi nga xam ne mooy waajuram Ahmadu Madiyu bi nekk Ura Madiyu moo leen jàngal alxuraan ba tax bi mu jógee Njaxate googu waajuram jox ko ki nga xamante ni fii mooy Ahmadu Madiyu yooyu ca Ura Madiyu ca Fuuta. Ba muy dem mu yóbbaale Mareema. Mareema moomee ba mu demee am fa borom kër jur Baydi Ba. Bi mu juree Baydi Ba ak Naar Ba, ñooñu Cheikh Mamadou Moussa moo leen jëli indi leen Touba. Baydi Ba moo daan yor curi bi nga xam ne mooy curi Cheikh Mamadou Moussa bi. Waaye Penda Buyo ba moomee am fa ku ñuy wax Ibra Penda Buyo. Ibra Penda Buyo daal di jël ki nga xam ne mooy Roqaya Xuja Kumba, am ca Sadio Ba ak Penda Buyo ba mu tudde ko ndeyam. Penda Buyo ba moom it moom lañ joxaat Sëñ Tuubaa, mu am ci soxna Faati Mbàkke laata muy dem ci géej gi. Soxna Faati Mbàkke magi Cheikh Mamadou Moustapha la. Seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Faati Mbàkke moom lañ joxaatoon Sëriñ Maam Mor mu soxna Jaara bi Sëñ Tuubaa daan dem ci géej gi, mu am ca ña nga xamante ni si ñoom la am, ñoom la ci am muy ay góor. Bi Sëriñ Tuubaa dellusiwaatee ci géej gi lañ ko joxaat. Waaye ba tey it mu bokk ak Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal, ndax Sàmba Aminta ak xarit maam ñoo bokk ndey ak baay. Sàmba Aminta moo jur Faati, moo yoroon Faati Xuja Kumba bi bokk ak Mor Xuja Kumba lépp, am ca Penda Buyo. Penda Buyo ñu jox ko sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, mu am ci sëñ Omar Mbàkke Gelongal ak sëriñ Amar Fall Mbàkke bu Gelongal. Kon noonu yi la bokkee ñi nga xamante ni fii mooy ñoo ñi ñu lim léegi teñ bokk ci mbokk Kokki gi. Waaye ba tey it ki ñu wax ndaag, ndaag it moo xarimaam ñoo bokk ndey ak baay. Ndaag moo dem kër Mor Xuja Kumba am fa Masamba Gàdd Ndaag. Masamba Gàdd Ndaag moom nag moo jur xari Masamba, waaye moo jur it ki nga xam ne mooy sëñ Mor Jàndam Jóob. Xari Masamba moo jur soxna Sooda Jóob. Soxna Sooda Jóob moo jur xalifa bii nga xam ne tey mooy xalifa sëriñ Mouhamadou Moustapha, muy sëñ Ahmadou Mokhtar. Waaye sëñ Mor Jàndam Jóob moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax maam Soxna Loo Jóob. Maam Soxna Loo Jóob moo jur sëriñ Mbàkke Mouhamad ak sëriñ Abdul Fatah Mbàkke. Kon daje naa ki sëtam, daje ak ay doomam, daje ak ay magam. Waaye ba tey boo demee ci Saaxewar Fatma it am na ci branche, ndax Aminta Jóob moom yi nga xamante ni si mooy waajuru xarimaam Jóob mi jur soxna Aminta Lo mi jur soxna Moustapha, moom itamit Saaxewar Fatma ko jur, moo ko ñuy wax Ahmadou Yàlla. Foofu daje na fa ak sëñ Basiiru ak xalifa bii fi nekk tey, ndax Ahmadou Yàlla moom yi moo yoroon Yàlla mbiru, moo juróon, moo yoroon mbiru jang, am fa Yàlla mbiru. Yàlla mbiru moom moo jur soxna Xari Jang Jóob. Soxna Xari Jang Jóob it moo jur kii nga xam ne mooy soxna Fatou Madou Maam. Soxna Fatou Madou Maam moo jur sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru moo jur sëriñ Muntaxa. Boo demee ci ki nga xam ne mooy maam Maaram it ni la bokkee ak waa Tiwaawan, ndax maam Maaram moom boo nee maam Abibullahi wax sëñ Mor Anta Sali, daal di wax ki nga xam ne mooy sëriñ Touba, wax Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye ab taawam moom maam Maharam mooy Ahmadou Farimata, moo jur Mati Mbàkke Juusi. Mati Mbàkke Juusi dem Aafiya am fa ki nga xamante ne si moom la ñuy wax Maam Ousmane Si. Maam Ousmane Si jur ki nga xam ne mooy maam Alxaaji Malick. Maam Alxaaji Malick moom yi nag moo jur sëriñ Babacar Sy ak sëriñ Abdou Aziz Dabakh ak sëriñ Mansour ak sëriñ Habib ak ñañ bokkal ñëpp. Waaye ba tey it boo demaatee ci maam Maaram ne moo jur Cerno Farimata. Cerno Farimata moom yi moo jur Xari Mbàkke. Xari Mbàkke jur Ngaññang, Ngaññang jur Safiyatu Ñang mu jur maam Abdou Aziz ak sëñ Mansour ak sëñ Habib. Kon Cheikh Mamadou Moustapha mbokkum ñëpp la. Mi ngi gane jamono ci Darou Salaam ci le 17 septembre 1888. Moom mook jumaay sancu Tuuba ñoom ñoo maase ndax ñoo bokk menn at moo xam ne si ci lañ juddoondoo ci diggante ñaari waajuram yu tedd yooyu. Bi mu demee ba mata dal jàng Alxuraan, Sëriñ Tuubaa ko dalal bàyyi seen miim ci dimb googu nekkoon kër sëñ Suhaybu ci Daaru Rahmaan, ñu koy wax Kër Naar. Kër Naar googu foofu la doon jànge, waaye moog rakkam jooju ñuy wax Cheikh Amadou Fadal ak magam jooju ñuy wax sëñ Omar Mbàkke Gelongal ak bàyyi taxam sëñ Masamba Mbàkke, ñoom ñoo jàngandoo foofu. Waaye sëñ bi fi la leen dalale bàyyi seen miim ba àgg ci suratu Yaasin, nga xam ne 40 isib yi ak ñaar genn wàll bi sëñ Tuubaa daataan dem ci géej gi def na ko ci seeni bopp ci loo xam ne amul benn sikk-sàkk. Bi sëñ bi dem fi nga xamante ne si mooy liggéey bi, dafa bàyyi ñooñu ci daara yi ki nga xamante ne si mooy sëriñ Abdourahman Lo ci Daaru Xalimal Xabiir. Waaye Yàlla mi dara tëwul, bi muy dem nag dafa yóbbaale sëñ Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Ahmadou Fadal fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari. 4 weer yam fa nekk dafa nekk ak ñoom. Bi muy dem mu boole leen ak maam Thierno. Maam Thierno jël leen indi leen fi nga xamante ne si mooy Daaru Xalimal Xabiir. Waaye sëñ Tuubaa nee na kon sama njaboot gi nag leen yare Tuubaa, bu mën a su mënuwul nag fépp fu ko Yàlla tudd neex na ma, ndax man dogalab Yàlla moom rek lay nangu. Yàlla dogal bii nga xamee ne dem na, mu daal di jël gone yaayu wala njaboot googu andi leen Tuubaa, tubaab yi tere ko Tuubaa, mu dem Mbàkke. Waa Mbàkke nag duñ dëkk ak yow ndax jàpp ne loraange jooju day ñëw ci ñoom. Mu dem ba ca soowu Mbàkke nag mu dëkk fa. Waaye la ca yéeme mooy pas-pasum dénkaan loolee moom it lu mat a bàyyi xel la ci lépp luñ la dénk ci diggante maam Thierno ak sëñ Touba. Waaye diggante boobu am na lu leen fi gàllankoor bu leen fi dab, muy jàngoro ju mett moo xam si moom la ñuy wax feebaru peste yi, nga xam ne ku masaan dal dañuy taal fa nga nekk te dañ lay yeew ci buum di diri ba fa nga nekk ñu taal. Mu nekkoon lu doy waar. Yàlla dogal mu ñëw gaar leen. Waaye Cheikh Mamadou Lamine Bara mi bokk ak sëñ Modou Moustapha lépp it loola gaar ko. Maam Thierno sax amoon ci tiitaange lool ba taxoon mu julli ñaari rakka ñaan Yàlla bu Sëriñ Tuubaa di del su dikkee fekk fi njabootam gi, ba gaarante woon sax bakkanu waajuram bu jigéen ak bakkanu doomam sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla. Ba Yàlla dogal Sëriñ Tuubaa dégg loola, xamal ko ne ko nag man kat ba ma leen juree tudde leen yonent bi rek laa ca noppi, lu ci Yàlla dogal neex na ma. Yàlla dogal Cheikh Amadou Moustapha wér, Cheikh Mamadou Fadal wér, sëñ Baara dese ca tuuti rek. Ba tax na xëy na ni làmmiñ wi demee ca loola la ko jële. Waaye sëñ bi wax nag ne ko bu leen ko gisan ci dara, koo xam ne xam na laaya la muy tekk, xam la muy firi, door a ñëw àddina, kooku lu ngeen koy wan da ngeen ko koy wan ba mu gis ko rek, waaye jërul la géttan ci dara. Waaye mujj na moom tamit Yàlla dogal wér, mu nekk ak ñoom foofa. Ñu dem ba ab dund tumuranke foofa te bëggul ñu sonn ci dara, nga xam ne àggoon na ci ñàkk fu mu leen def, tax na am sàq la daan jël lay ko lala leen ca biir te dugal leen ca biir, moom lal ak basangam tëdd ci biti ngir ndono loolu ko sëñ Tuubaa dénk mu mën koo ñoŋal ba bu dikkee lu mu bëggoon ci ñoom mu am ko ci. Loolu maam Thierno àggoon na fa, waaye àggoon na ci jafe-jafe dund ba sëriñ Mandumbe Mbàkke mi liggéey ci liggéey bu rëy, ndax am ku dëkkoon Mbàkke Bawol yor am sàqam doon ko jaay, Daal di wax ne leblewul, mayewul, sërëxewul, waaye dem na sax ba bi nawet bi ñëw ñax maa ngi tàmbaliwaat sax ca wet ga. Kon nga xam ne jëfandeeku ko. Ñu wax ko maam Thierno, waaye maam Thierno it ndeysaan moom laajee ñu xamal ko ne ko ñu ngi koy jaayee lu toll ci 300 jàpp 500 bopp, waaye booba yorul alal jum ca def. Sëñ Mandumbe ñëw siyaaree ko lim bu toll ne boobee ñu koy jaayee, mu daal di koy jënd. Daal di wax nag ne nag li bu fekkante ne mbay rek mooy maye ab dund, ren laa koy mujj a manqué. Gis nga na mu sooboo ci mbay ak lim daan bay, nekkoon opérateur bu mag, bay mbay moo xam ne at mooma prisonniers yi nga xam ne tubaab yi ñoom lañ téye woon sax, ba ñu demee ba am xiif ci moom lañ mujj dikk leb si ko ci. Waaye ba mu leen lebalee bañ bëgg a bindu kayit bëgg koo signé loolu la ne lu ngeen ci jublu, ñu ne ko dañoo bëgg bu ñu la koy fay xam nañ la koy fayee. Mu ne man leblantewuma ak yéen, Yàlla laa leblanteel, te Yàlla moom doon leblanteel moom du jeexal dara. Loola maam Thierno seq na ko ak ñooñee nga xam ne ñooy nasaraan si ngir ñoŋal ndénkaane Sëñ Tuubaa yooyu. Gannaaw bi nag dafa jógee ñëw sañ ci guy ngura ànd ak ñoom ci loolu, moo tax ñu koy wax ngiraan. Kon sëñ Modou Moustapha jaar foofa, gannaaw bi maam Thierno jël leen indi leen ci sëñ Daam Abdourahmane Lo. Foofa lañ jànge Alxuraan ba 10 atam ci la wattu Alxuraan, ba loolu moo tax ñu di ko tuddee Kamal. Kamal mu ngeen gis rek, Moustapha Kamal mu ñu tuddee Cheikh Ahmadou Moustapha, gaaw gaa mat a tax ñu tuddee ko li nga xamante ni si mooy Kamal. Kon turu Kamal daara Xalimul Xabir la ko tuddee, te kaamilam boobee dem na ba fekk Sëriñ Tuubaa ci géej gi ba mu am ca mbégte lool. Gannaaw bi it jaar na ci ma ñëwaat na ci ma sëñ Maam Mor Jaara, jàng na ci xam-xam, waaye jàngaat na ci maam Thierno xam-xam. Diir bu néew nag ñu nekk ko fa, sëñ bi dellusi ci géej gi. Bi mu dikkee ba agsi Sénégal, ñëw Ndar, ñëw Ceyeen Jolof, daal di ñëw fi nga xamante ni si mooy Daarul Salaam bi mu njëkk a sañc sëñ Modou Sa gane ci jamono, waaye ñëw Daarul Xalimal Xabir, ñëw Daru Manaan, foofu la leen wooloo, ñu andi leen mu dend ak ñoom, nekk ak ñoom ca lam nekk ci diirub 6 weer jàpp 7 yi mu fi nekk, door a demaat gànnaar. Lu mu nekk nekk ci ak ñoom, di leen saytu seen Alxuraan, saytu seen xam-xam, ba mu wóor ko ne lim ci bëggoon am na ko. Bi muy dem gànnaar bu yóbbaale leen, am demee yépp naaru gànnaar yi dañoo amoon xam-xam boo xam si waa Sénégal booba amuñu ko woon, te ko fa masaan dem da nga jànkoonte ak ay coono. Sëñ ba nag moom itam mu yóbbaale leen. Ba mu leen yóbbaalee, ba mu demee, bu ko jot gi mayee, moo leen di tëralal yenn téere xam-xam yi moom sëñ Tuubaa. Kon def na ci ñoom Alxuraan ci jëmmi boppam, waaye tàmbali leen moom itamit lenn ci téere xam-xam yi. Bu ko jot gi mayut it, amoon na xariti naari gànnaar yooyu ñoom la leen daan booleel, moo leen daan jàngal lenn ci fànni xam-xam yi nga xam ne amul woon ci réew mi, ñu jàng ci ba géeju ci. Wax nañ ne benn bis woon na leen ba ñëw, mu won leen genn kees duy koo ki téere ba mu fees. Bi mu ko duyoo ki téere nag, wax leen ne nag araf yi kat, araf bu ne laa bëgg seen bët bi tegu ci gaaw gee mokkal ak bañ koy fàtte nag, man maa ko warlool. Loola tax na sëñ Moussa Ka naan Bàmbaa ngi leen tarbiye fii fi Sarsaara ak ci jaar jaar yaa ne wàllan saara. Ñu dem nag ba géeju ci xam-xam, waaye seenu tarbiya foofa lañ ko tàmbalee. Kon xam naa ne dañuy taxaw foofu ci première partie bi, ñëwaat rek ci deuxième partie bi.